Ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fii tey, mbokk yi, arène nationale, fas yéene leen présenté benn affiche boo xamante ni Ousseynou Laye Production lañ ciy nuyu, di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Ndax bu ngeen gisee ñaar ñi taxaw, Takké la ak ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy Ñagas numéro 1 bu Bawol. Loolu Ousseynou Laye fas yéene andil ñu ci saison bi nga xamante ni ci lañ jëm, mu nekk première journée am. Daaw nag def na ay journée yu neex, ren defe naa ni fi mu tijjee nii, bu ngeen xoolee ñaari adversaire di ngeen xam ne làmb ju nar a neex lay nekk. Laataa loolu rek, mbokk yi, ma bàyyi leen ñu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan ci ñoom ñaar. Ka laa njëkkee sax, ma njëkkee ci Ñagas.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Rasulullaay, sant suma ñaari waajur, di sant ñi taxaw fii yëpp. Waaw, di sant promoteur bi Ousseynou Laye, sama waay la moom. Ndeysaan, jig na ma sax moom daa ñëw rek jig ma, Yàlla baax na. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma àndal, Lamp Daouda, di nuyu bool bool yëpp, di leen wax ne nag gaynde gi amaan na combat. Waaw.
Sa combat bi?
Champion bool bi, waaw, bii nii moo ko taxawalan, bii romb nii moo ko taxawal. Waaw, di wax ne bool bool yi, champion bi am na combat. Waaw, pongal mi, champion bi.
Am na combat.
Du tiit, du ragal, du nuy ragal. Te mbëri bool bool yi dañoo war a xam ne champion bi am na combat. Dégg ngeen, bool gépp maa leen di woo ngir Ousseynou Laye pour ñu feesal stade bi.
Doo nuyu sa adversaire?
Di ko nuyu bu baax, wax nga dëgg. Dama ko xel day fatu rek di nuyu, ndax lii mu def nii lu rafet la. Ñu bëri ma doon bañ a jël boobu ba léegi maa ngi taxaw. Nee na bañ a année balance moo tax mu jël ma. Mais loolu du dara, maa ngi moom ay naataangoo loon, daanaka ñoo duggandoo ci làmb, ñoo àndandoo di moytonte di moytonte ba tey la ko Yàlla dogal. Loo xamante ni mënul ñàkk moom, faaw mu am. Nii rek lay mën a demee quoi.
Kon yàgg ngeen, yàgg nañoo wax combat bi.
Man ak moom yàgg na di def nii mbiiloo mbaaloo, moom moo doon mbiiloo mbaaloo rek.
Xaa ko mu nuyoo ba noppi. Gis ngeen mbokk yi, nuyoo na. Gannaaw Takke bi ñu la nuyoo, looy nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, maa lay fay naan onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waar yi, di sant it suñu sëriñ Mama Samba borom Gàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jógee, ak sëñ Seex Jëmmu Fall, di sant sëñ Seex Daaru Fall bi nga xamante ne moo toog xalifa waajuram. Waaw, di sant njabootu Paaleen bi yëpp ak képp ku sant Mbàkke ak Fall. Waaw, képp kilifa diine maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di bëggee it waa Seras bu baax a baax a baax, di leen xamal ni it bis bi démb si guddi lañ ma ko wax, dama soo xëyee demal signé ji. Moo tax ñu si bëri mënaguma leen woo pour wax leen ko, pour ñu jàpp loolu quoi, pour su ma fi génnee ku si nekk dinaa yëkk sama téléphone wala wax la ko.
Kii nee na combat bi yàgg nañ koo dox, ngay mbiicoog mbaaloo di moytu. Gannaaw nag lu mënul ñàkk la, faaw ngeen jëflante.
Waaw, mais su waxee ay waxu moytu moom, xanaa daa xamul Taxe rek. Mais Taxe moom si àdduna amul ku muy tiit, amul ku muy ragal. Adversaire moom chaque jour. Yow li ngay wax, soo ñëwee ba si biir géew bi, yow da ngay changer avis, mais man li may wax dama koy appliquer. Loolu far force la, loolu lu nekk si man la, deret bi la. Loolu nit mënu si dara, li ma wax dama koy appliquer.
Sa diggante ak Ñagas, nga di ko moytu wala boog lu.
Su ma ko moytu, na bàyyi waxu moytu. Man ay làmb yu métti laa bëree, ñoo bëreel mënul bëreeg ñooñu. Man kii su taxawee sama kanam ma koy moytu, kan lan lañ ma war a wax man?
Xaw ma ko sax.
Ah, kan lijjanti loolu.
Mais bi Mais bi mu fi mujj, sa écurie la duggoon.
ay waxin la rek. Waaw, sama écurie la duggoon, sama raq la bëreel daan ko. Te daf ko war a daan, daan ko. Bis boobu noonu moom moo war a am ndam, am ndam. Mais sama bis ak moom, man maa war a am ndam, te damay am ndam incha Allahu rabbi.
Est-ce que xam nga Ñagas, Ñagas?
Ah, Ñagas xam naa ko nii rek. Te duñ bëree ba pare, moom it si la may xam quoi.
Xam nga ko nii.
Dama ne suñ bëree ba pare, moom si la may xam. Bool bool yi yabuñu ñu.
Luy loolu?
Waaw, mooy li nga dégg rek.
Mais est-ce que Ñagas du la yab?
Dama ne la bool bool yi yabuñu ñu te duñu mës a yab.
Dégg nga sa waay nee na yebu.
Kii I don't care, I don't give a damn.
Waaw.
No, I don't care. Kii day wax nii rek.
Xoolal fee.
Dama lay wax ne la maanaam day wax rek.
Mais est-ce que du ngeen ñëw nii, avancé nii tuuti?
Ay bool bool yi duñ ma yab ak duñ ma yi kërëb kërëb. Man damaa bëgg avant muy dugg ci bool bool yi, ñooñ ñu ko doo jox ñëpp muy daan rek. Man ci ñi man la njëkkee, man la waroon na njëkkee. Bu ci njëkkee woon dootul wax bool bool yi duñ ma yab. Man Taxe bu dul dara sax dama yàgg bëgg a bëreeg moom. Parce que man li nga gis nii nag, boo gis seetloo, man samay naataango rek laay bëreel. Ay bëreel mu bëri yu méttee ak dugg na fi génn fii, loolu ay wax la rek. Mais Taxe bu dee combat yu métti rek ci man la déparé. Man mosuma jaarale fii wala mu jaarale ma fee. Wala ñii te mu ngi bëreeg ñaari bool bool yoo xamante nii da leen ëpp doole daan leen. Waaw. Booy Puy da nga ko ëpp doole daan ko. Booy Puy Booy Puy, Booy Puy laa la wax, bi ngay bëreeg moom da nga ko ëpp doole.
Jege si leen nii.
Billaahi wallaahi da nga ko ëpp doole daan ko.
Benn état boobu la yàgg a yor. Bàyyi leen loolu, du nit daanee nit ngeen di saltel ndam loolu.
Non, loolu félicitation du ma ko salteel, I don't care, du ma ko salteel.
Bis boobu dafa ma jaral li ma si def. Boy Pouye xaaj bi xaajaat bi defu ko si. Ndax moom Yaawam jàppoon ni su may moom suy nelaw sax man mënu ma ko yee.
Non, du question def. question ay
Moom loolu moo ko trompé si làmb jooju.
Déggoo ma de.
Dama ne leen du ngeen ñu yeb te du ngeen ñu mus a yeb.
Boo dee départ ci man doo dellu, sa baat bii du génn.
Yow li ngay wax nii fi
lii nii bu départ woon ci man du génn baat bii nii.
Waxi bool bool.
Billaa wallaay ay doon di fa dem.
Dama ne la waxi bool bool yi ngay wax, keneen ki boo ki nekk Tapha Tine.
Mooy kan?
Bon, jàppatuma sax turam. Moo doon nekk si kanam di bàkku rek.
Xam ko, xam ko, bàyyi mu seet.
Xam na li ma koy wax.
Man barke yeneen bi xaw ma ko. Yàlla xam ne xaw ma ki nga wax. Booy puy laa ci jàpp te li nga wax bool bool dan maa yëpp pour man booy puy rek ngay wax.
La bool bool yi duñ ñu mës a yab. Fu ñu leen fekk dañ leen
ma sa yàpp loolu ma sa def lu nga naan du ma sa
fekk dañ leen daan dem suñu yoon.
Kan ak kan moo fi daan?
Ah. Kan ak kan moo ñu daan?
Waaw.
Ñu laa wax yéen ñii ku si bëreeg ñun. Mama Lamine ñaata personne la si daan?
Mama Lamine, man Mama Lamine, Mama Lamine la.
Léegi man ñaata personne laa si daan?
Benn personne laa ci xam.
Non, ñaari personne laa fa daan. Li ma lay wax xam nga ko bu baax a baax a baax. Da nga ko du nangu xam. Sama diggante ak moom mu koy neex mu koy metti du yomb. Te fu mu taxaw dama koy fekk, dama koy duma, dama koy daan.
Da ngaa juum, mosoo gis ku bëreeg ñagas ñu ne da ko fay fekk. Loolu la, loolu juum la. Da nga naan rek non, bu ñuy waxtaan nan waxtaan dañuy daje. Nan waxtaani kaadaru dañuy daje. Waaye bul waxtaan ay kaadaru damay arrière, man aw ma tànki ginnaaw.
Taxaw ak man di xeex. Déggoo li ma la wax.
Mbaam, mbaam, xam nga mbaam.
Déggoo li ma la wax.
Mbaam du dellu ginnaaw.
Mais dama ne la Amul góor yàlla bu may taxawal laa la wax.
Ok.
Ngay taxaw sama kanam di avancer.
Dellu ginnaaw yàlla nga ma daan. I don't care.
Sa tànk bi del Lu tax doo ko arrière?
Kii dinaa ko arrière. Kii dinaa ko na ko Max Bargane wax xeexal ak ñagas.
Barke maam Serap Fall damay xeex.
Nan la?
Si àdduna doo nekkoon meilleur boxeur si àdduna laa la wax, teewul doo taxawee damay xeex ak yow far force. Loolu dara Loolu far force la.
Baye Fall bi la de.
Anyway, anyway.
Mënoo si dara. Loolu da ngay wax ku ragal xeex wala ku ragal coup. Dama ne la.
Man kay
ñagas barke maam Serap Fall da ngay xeex.
Loolu laa doon ñaan yàlla kay.
Da ngay xeex far force.
Loolu laa doon ñaan yàlla. Ok.
Baax na.
Da ngay xeex. Baax na man xeex
Loolu moom jaru nga ma koy wax moom. Da ngay xeex moom jaru nga ma koy wax.
Moo ma ci gënal parce que boo doxee ñëw ma dox ñëw combat bi gaaw kew na dem ñibbi.
Dañuy daje.
Waaw man wax yow kii bu ma delloo ginnaaw.
Nga koy xool sànq naan kii ba tey da nga koo xaw a sous-estimé wala da nga koo xeeb lan la?
Lu ma ciy xeeb dinaa jël sama avance mu jël sama avance may xeeb xeeb ko xeebu indi dama koy indi bu ma laajee bakkanu sama xarit yi sax ma joxe ko pour daan ko. Nga naa maan fii la xarit jaar bu ma laajee bakkan pour ma daan.
Mais kii bëgg na combat.
Kii du ceedo, maa ko gën a doon ceedo fuuf. Li muy wax ni fi kuy jël bakkan du wax day jël bakkan. Déggul ma la day comédien, comédien rek lay def, loolu la am si làmb ji. Mais dama ne làmb ji du dee làmb rek, du dee yëfi ceedo rek, maa ko gën a bëgg te maa ko gën a lii.
Amul ragal.
Te man fi ma jëm ragaluma ko, dama koo xam.
Kon da ngaa jàpp ne bés ba lépp lu fa am yow yaa ko.
Déggoo lu ma wax, lépp maa koy def, barki maam Serap Fall maay def lépp.
Ñëwal.
Bu dee waxam ji de mën na faa def lépp mais bu arbitre génnee su diggante moom du fa def
gis ma wax ba pare te jëfewu ma ko.
Kon nag xam nga.
Laaj dama posé question. Ban làmb nga gis ma wax ba pare te jëfewu ma li ma wax?
Man du li nga wax léegi rek da ngay salteel, man du ma salteel sa victoire.
Bàyyi waxu salteel sa victoire de. Man bi nga daanee Boy Sey dama la da nga ko war a daan daan ko. Man ba léegi salteelu ma sa victoire.
Da ngaa salteel sama victoire moo tax débaatuma ci.
Waaw, ndax li nga waxee noonu foofu kay. Ndax bi may daan booy bi ñu bëri yaakaaroon ne mën naa ko daan te waxu booy bi sax indiwu ma fi, loolu romb na, mi ngi sama ginnaaw. Yow mi ne sama kanam laay wax.
Bii du boobu de.
Bii moo gën a nooy boobu.
Non, non, I don't care.
Barki yàlla bi moo gën a nooy.
Billaahi wallaahi wa taalaahi bii bu wow bi la de, bu dëgër këcc buy xeex.
Da ngay bàyyi ba ñu wax la ko.
Bii buy attaqué la de. Bii du buy arrière de. Bii du buy arrière de. Ay dellu ginnaaw nii ay dafa dem ay dono you know. Non, dama lay wax lu leer rek.
Gis ngeen mbokk yi, gis ngeen mbokk yi, defe naa lii avant goût bi la ndax xam naa ne li moom bés ba stade bi dina fees dell. Mbokk yi ma woo promoteur bi rek Ousseynou Laye. Ousseynou Laye kaay. Moo leen présenté affiche bi nga xamante ne nii ñoom ñaari mbër yaa ngi taxaw. Naka nga def ba décrocher lii?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, di nuyu ahlu bayti rasul yëpp, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu waa Cambérène bu baax, di nuyu sama mbokk Mbawar Mbawar yëpp aussi. Waaw, affiche bi naqaroon na taxawal trop parce que boo xoolee ñagas mi Ada Boy Baol laa ko doon démarchel, lamb ji antuwul. Taxi aussi mënoon ko démarchel Giro Seras, lamb ji antuwul. Kon jaam da ngay sabab dara, xëy na yàlla bi la bëgg, bi la namm. Te affiche bi yaakaar naa li ñu wane jaay na boppam. Parce que boo xoolee combat bu neex la, ñaari xeexkat lañ te ay mbëri amateur lañ. Waaw, moo tax nag ñu ñëw kon proposé leen combat bi.
Ñaari yi nga doon proposé bokkul. Ada Boy Baol ak kee bokkul. Xoolal loolu bu baax. Ada Boy Baol ak kooku bokkul de.
Waaw, gis nga ñagas xam naa yaram bee tàng rek, mais moom tey xam naa combat bu neex la parce que comme ni ñu waxee rek ñoom ñaar yàgg nañoo war a bëre. Mais nag lamb mooy demee doxee noonu. Incha allah dafa xatoon ñu nekkoon ci wàccee appel moo tax bëgguñu woon sax génn. Mais nag bu ñu amee affiche dañ koy présenté rek delluwaat suñu yitte. Bu appel bi jàllee incha allah ñu ñëw indil ko amateur yi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di jaajëfal tamit ku mel ni Fëgala, di jaajëfal tamit ku mel ni Sóoru Fall parce que combat bi naqaroon na taxawal.
Mais ñoom jàpp nañ ci ba xaw a yombal affaire yi, mu xaw a yomb, parce que mbëri tamit dañoo war a bëri seen biir. Parce que boo xoolee combat jànk yombatul. Ñaar ñu tolloo taay nga boole leen yombatul. Mais nag ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ay jàmbaar. Ku ci nekk gisoo bi ñu la wooyee ñu ñëw fexe pour bëre wane seen bopp pour mën a déclencher waat. Waaw, ñuy wax amateur yi rek, incha Allah Ousseynou Laye production mi ngi liggéey te incha Allah ñuy waaye yeneen journée. Am na combat yoo xam ni waxaal nañ ko boobu, am nañ seen i accord. Mais comme li ma wax dafa xawoon xat, moo tax ñun nañ présenté bii rek en attendant ñoo xam ne ñi ngi fi, ñu ñëw jël date, bàyyi mbëri ñu dem préparé nekk seen bopp. Incha Allah balaa yàgg ñu indi leen ñu bëre.
Mooy grand combat bi, te am na yeneen combat yu ndaw yoo ci na toftal yu neex.
Waaw, mooy grand combat bi. Ñu ngi préparé aussi yeneen grand combat, di wax sponsor yi tamit ñu ñëw jàpp ci rek. Di wax ñaari mbëri tamit ñu gën a woo ñaari sponsor yi pour ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, parce que combat bi combat bu neex la. Waaw, dinañ ci boole tamit ay combat yu neex, incha Allah.
Incha Allah. Gis ngeen mbokk yi, defe naa loolu saison bi lay nekk. Taxee ba amoon kàddu yu mujj.
Kàddu yu mujj yu may wax moom, wax dëgg Yàlla, ministre laa koy waxal, muy Ousmane Sonko. Ndax soo xoolee depuis bi ma génnee sama sortie bi muy metti, ma génn wax, depuis boobu laa gëj a bëre ba léegi. Te am na ay jàmbaar yoo xamante dañ ma doon jàppale, mais bi ma génnee wax loolu, ñu bëri téye seen loxo. Mais combat bi yow laa siy woo, di si woo bépp patriote. Ndax bi mu mettee ñun dañoo taxawoon joxe suñu lépp. Waaw, di si woo jàmbaar yëpp nag, woowu ma si benn kanaara, Baay Faal yi ak jàmbaar yi kese laa woo, Sëñ Fallu.
Ñagas, kàddu yu mujj.
Ak kàddu yu mujj moom mooy di woo Bawol Bawol yëpp rek, di woo waa Sandaga, jaaykat tiis yëpp. Ku naan yokkal ma jaay la rek, jaaykat tiis yëpp waa Sandaga. Di wax ne Ousseynou Laye xale la, ñëw leen ci sponsor yi, Omar Gueye, Omar Dia, gars yi ñëw leen ngeen jàpp ci booy bi. Yaa ngi dégg, Bawol Bawol yi nag, combat bi sama mafia bi laa ko waaw, ñoom laa ko tuddee, sama ami d'enfance lañ koy wax, samay moroom ñi nga xamante ni di teg lépp ci loxo mu njaay ak laat bii. Il faut ngeen jënd cinq blocs ci booy bii. Samay moroom ñi nga xamante ni nan lañ koy waxee? Non, pas ami d'enfance, am na nun koy waxee nu ami d'enfance. Waaye sama moroom yi nga xamante nii rek, waaw, sama moroom yi nga xamante nii maa ngi ñoom ñoo ànd petit ba grand, di ko teg ci loxo mu njaay ak kii, ñoom ñëpp. Keroog démb da nga ma woo ci guddi gi ba set, Sada ne ma yoreel naa la ñaari bloc. Sada, yaa ngi dégg, man dinaa li ci war a def yëpp dinaa ko ci def. C'est tac, c'est koñ, c'est gañ. Bu taxawee comme dëggal li mu wax, dañuy daje, combat bi day gaaw. Bindal, combat bi day gaaw. Mais bu yar yaree moom dama koy, waaw, dama koy kii nii rek, may ko distance tuuti, xam nga xam nu may def ak moom. Loolu laa lay wax ci combat bi. Di sant waa Lamine Gueye, sama DC port bi nag, Boubacar Ndiaye Sonko, Boubacar Ndiaye nee ko ñagas mu ngi ñëw. Lii il faut que mu jàpp ci bu baax, bu baax a baax a baax a baax. Combat bi moo nu génne, dana war a dem suñu yoon. Yàgg nañ ci yoon bi nag te danoo war a dem. Te gars yi moo la wax leen nag, gis nga làmb dafa toll foo xamante ni, gis nga saari combat yi dafa neex. Ñaar ñoo xam danoo tolloo génnandoo def yëpp, muy combat jànq. Mu leer na ne ñaar ñi tey triche amul foofu. Tey fii jihaad moo fi am. Mais nan bàyyi comme ça nii booy yi nii jël di jox paa yi, jël mag ñi jox paa yi, di yàq làmb ji, booy yi di def lu leen neex, affaire yooyu nan bàyyi loolu te nu jox ay don keer yi ñu bëree. Ginnaaw.
Ousseynou Laye, kàddu yu mujj.
Waaw, li ma ñi nga xam ne dañuy jàpp ci Ousseynou Laye production, ku mel ni Kandji production ETDR, maa ngi koy nuyu bu baax, moom sama nit la, day jàpp ci affaire yi bu baax. Appel bu amee danaa ma lépp lu jàmm Yàlla war a lekk sa kër ci fruit maa koy jënd, te noonu la koy defee. Maa ngi koy sant bu baax moom Kandji production, sama nit la, sama waay la. Di sant aussi tam waa Parcelle, Modou Xarañ Lo, maa ngi koy sant bu baax, le roi des arènes. Maa ngi koy sant, moom day jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Di sant waa Cambérène yëpp, amu seen fay. Waa Cambérène maa ngi sant ñëpp, ku lim da ngay juum. Sama mbokk Mbawar Mbawar aussi maa ngi sant ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Di waat sponsor yi bu baax ñu ñëw jàpp ci. Di nuyu tamit ku mel ni Aziz Ndiaye, sama frère la, moom tamit wax dëgg Yàlla nit ku baax la, damay jox ay conseil di ma teg ci code. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, moog waa Alburax ak waa Zador yëpp. Maa ngi leen di woo tamit pour ñu ñëw gën a jàpp ci làmb ji, incha Allah. Waaw, di la jaajëf Ousseyn, di nuyu sa caméraman yëpp, maa ngi leen ziar bu baax.
Wa
Surtout waa Seras, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, surtout tandem si bi ma dëkk ak sama boy yi nga xamante ni ñoo nekk si jeel bi. Di leen ñaanal foofu ñu nekk, Yàlla suñu borom bi defal ñoom ñu génn ñoom ñëpp si jàmm ak salaam. Waaw, di bëggee waa Seras ñëpp nag, daral ñaay, waaw.
Yaa ngi dégg.
Képp kuy bëggee Taxe Seras.
Waaw, amul ragal, waxal ba doyal.
Waaw, di woo it sama nijaay yi nga xamante ni ñoo nekk Waalo.
Waaw.
Ku ci mel ne Omar.
Mais Polék bi. Waa Polék.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji.
Champion bi jóg na de. Lu leer laa leen di wax. Waa Polék, képp ku nekk Polék, waa Mérina Sarr, waa Mérina Sarr, jàpp leen ci. Waa Njëwriñ, waa Lambaay gépp. Aw ma leneen lu may wax.
Baat boobu laa leen di wax. Te boo déggee ni may waxee, nga xam ne affaire bi ñor na ma. Waa Poléeg, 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 du ma woote waat. Jaajëf ay doon.
Taxaw leen photo, taxaw leen.